Nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waaye ma nekk rek, fekk na di la kontaane bu baax a baax. Ngeen woy di ñu topp à travers Jàllale TV. Tey nag ñu ñëwaat fii seet fi koo xam ne kenn du ko présenté, min ngeen ko ci Jàllale TV, ñu koy wax Serigne Fallou Diop Kalsane, di ñaankatu Yàlla bu mag boo xam ne biir réew mi, biti réew yëpp xam nañ mën a ñaanam, ndax képp ku jëflante ak moom doo ko rëccu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la ak nga nekk honneur bu Jàllale TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fayub nuyoo, di leen ziar, di leen baalu xaq, ndax weer wi ñu nekk kat aaday wolof wala aaday sénégalais bokk na ci bu Tabaski jotee ñu baalonte xaq.
Tubarkalla.
Ñoo ngi baalu xaq képp koo xam ne suñu borom dogal na ne yàgg ñuy woow jotoo ñu. Di baalu xaq képp koo xam ne bëgg nga ñëw gis mu tafe mu jafe la. Di leen nuyu yéen tamit, di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen déplacé. Bismillah.
Tubarkalla, macha Allah, ci nuyooyu ma la ñun ñoo ngi lay baal àq, di baal internet yëpp àq. Bu ko defee rek, sëriñ bi, ñu bëri sax dañ laa tuddee Mara Sonko, ndax dañuy gis ne chaque jour say sortie. Ñu gisoon nga am loo waxoon yàggul dara, waxoon na Sonko, Ousmane Sonko xal la ci loxo, ku ko jàpp it da nga ko bàyyi. Te boobu léegi gis nañ ñu condamné na ko, ba léegi mënuguñ koo jàpp wala mënuguñ koo téye. Tey ji dafa mel ni am na loo ñu bëgg a waxaat ci Ousmane Sonko.
Waaw, mbirum Ousmane Sonko moom dafa doon loo xamante ne si mbirum Yàlla la. Ndax ni mu doon mu yaa dafa doon koo xam ne suñu borom da ko saxal ci xolu doomu aadama yi. Te la ma waxoon rek, nit ak kam bëgg dana ko jaral lu ne.
Tubarkalla.
Ñi bëgg ay ndaw rek, jigéen rek, da leen jaral lu ne. Ñi jaral leen mu xaru.
Dëgg la.
Ñi jaral leen ñu juyoo ak seen i waajur. Ñi jaral leen ñu jaay seen i kër jox ko. Moo tax ba tax na nag nit ki ak kum bëgg moom, boo ko bëggee xañ moom, daanaka ñoom dañuy xool lañ yaakaar ne ñoom buñ ko defee dana tax loolu bañ a am, da leen koy jaral ñu def ko. Waaye ala kulli xaal, lu ci mën di xew rek, li may waxoon rek lay waxaat, mooy nañ waxtaan rek. Nañ waxtaan, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ndax ku Yàlla yëkkati, képp koo xam ne da koo bëgg a daaneel, gëm naa ne boo moytul yaay daanu, waaye moom du daanu de. Ndax boo xoolee li nga xam ne moo di histoire Firawna ak Moussa, ba nga xamante ne Firawna dem na ba bëgg koo daaneel, suñ borom daa ñëw def intervention. Kon nag nañ waxtaan, ndax xam ne mbir yi jàmm rek moo ko mën a sootal. Waaw, waxtaan rek moo ko mën a sotti. Ndax moom ni Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, def na ko ba noppi. Te mbindeef mënu ci dara.
Gisoon ba léegi nii jamono ju ne mën nañ koo jàpp, ndax Macky Sall, président de la République, li mu mujjee wax nee na képp koo xam ne war nañ see jàpp dañ la jàpp, ndax te ba jàpp ba léegi jàppoon ne chaque jour rek mën nañ ko xëy jàpp.
Loolu moom ministre bi wax na ko. Déglu nga ko. Ministre bi waxoon na ko. Ne à tout moment mën nañ koo jàpp. Loolu nag dafa doon loo xam ne wàllu yoon la. Man nag jànguma yoon. Waaye li may wax mooy xam-xam ak xam-xamu baatin. Loolu laay waxee. Que waxtaan dafa gën. Ndax waxtaan su amee rek solution dina am.
Solution dina am.
Te solution bu amee kenn du ci gaañu ci ñoom ñëpp. Incha Allahu rabbi.
Tubarkalla, ndax gis nañ ni li ci ëpp ci guerre àddina yëpp ci waxtaan la mujjee. Kon nag nañu waxtaan. Sëriñ bi nag, bu ñu jógee ci loolu noonu, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom lañ la gën a xamee, muy mbirum faj ak mbirum ñaan Yàlla. Sëriñ bi, ci lu ñuy njëkkee mooy mbirum seet ak listixaar. Listixaar moom, defe naa ne biir réew mi ak bitim réew ñëpp maase nañ ne boo ci mënul it bokk nga ci ñu mën. Boo ñu doon dikkal tey ci listixaar, la ñuy wax?
Waaw, wàllum seet moom dafa doon loo xamante ne si yàgg nañ cee jëflante ak doomu aadama. Man sax du ma ñaanal nit mukk te du ma ko seetal.
Tubarkalla.
Nit ki mën naa koo ñaanal te Yàlla rek tax buñ maa jox dara, waaye seet moom képp ku ma koy defal faaw nga am dara loo teg sama loxo.
Tubarkalla.
Wallahi, ndax dafa doon loo xamante ne si yombul. Seet nit ki ba xam lan mooy jafe-jafeem, ba xam lan moo ko tënk, ba xam kii lan moo tax mbirum àddunaam dëgër. Loolu def ko nit yombul. Nit ki nag bu dee yow da nga ne ab sëriñ nga di yëngatu ci wàllu ñaan, faw nga mën li si xaar ak seet. Ndax seet ci nga xamee tabixa doomu aadama yi lu mu doon, ci nga xamee yan gàllankoor, ci nga xamee lii lum dugg la. Ndax doomu aadama yi suñu borom da leen la bindee ci ñeent tabixa yu bokkul. Ñin seen tabixa suuf la, ñii ndox, ñii safara, ñii ngelaw. Am na ci ñoo xamante ne seen la leen di faj seen i mbir nekkul loo xam ne lu ñuy sang la wala lu ñuy takk. Léegi nag soo ko xamul nag, nit ki ñëw rek nga jox ko mu naan wala jox ko mu takk, kooku mën naa am jafe-jafe, mën naa am. Te biddiw yi tamit bokkuñu. Am ñoo xam ne seen biddiw day fenk, am ñoo xam ne seen biddiw du fenk, am ñoo xam ne seen biddiw am na heure yoo xam ne ci lay leer ak heure yi lay lëndëm. Loolu seet rek moo la koy mën. Seet daal ci kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allahu rabbi, suñu borom may nañu ñu am ci tawféex. Waaye nag waxuñu ko ngir puukaru, dañ koy wax ngir jaamu Yàlla yi mën cee jariñu. Ndax moo amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Kon nag yéen a ko dégg noonu, mbokk internet yi, képp koo xam ne daal boo ko bëgg nga seet gu leer nañ, soo ko woowee incha Allahu taala sa mbir yëpp dina leer, li nga weesu ak fi nga toll ak fi nga jëm yëpp. Sëriñ bi, ñu jógee ci loolu nag, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom ngóora moom dañuy wax ne spécialiste nga ci. Maanaam moom defe naa ne yokk kàttan moom defe naa ne kenn mën na ci biir réew mi. Sëriñ bi, yokk kàttan gi moom alxuraan la wala daa am leneen loo xam ne tey jii li ñu ci jëfandikoo lu bokkut alxuraan?
Waaw, bu dee lu jëm ci wàllu néew doole kàttanu sëy moom, lu mu ci liggéey lenn lu alxuraan. Te li ma koy liggéey ci lii nii laa koy liggéeyee.
Butéel bi.
Butéel bi.
Maa la ko wax.
Te traitement la boo xamante ne si ku ko xasa am, billaahi wallahi wal quraani, tàggoo nga ak néew doole kàttanuk sëy. Ndax bu dee sa awra dafa delloo woon, Awra wu dellu, xam nga rab mën naa jaar awra nit ba mu dellu.
Man sax boobu bëgg naa fa dugal question, ndax awra maanaam ak néew kattan sëy, lan moo koy waral?
Waaw, awra wu dellu, rab da koy waral ci nit.
jiitu faj bi.
Te garab gi bu fekkee jëfandikoo ko, sa awra bu delloo woon, ndax si ditu awra yi mën naa dem ba lappax. Su lappaxee nag, maanaam li nga xamante ne si moom nga koy moom nga koy moom li nga xamante ne si da nga ko bëgg dëgg-dëgg ci soxna si, doo ko mën a am. Ndax awra góor dafa war a dëgër, dijji ba noppi nag yaatu. Bu fekkee awra yi loolu lépp amu ci nag, am na ñoo xam ne bu ñuy sëy ak seen soxna mën nañoo dem ba àgg bañ fu ñu tàmbalee rek, ba këf kii war a kii rek, fa war a liggéey rek, ma mën naa lappax foofu.
Loolu la xale yi di wax prix dib daal.
Waaw, te loolu nag baaxul ci góor.
Tubarkalla.
Nit nag mën ngaa am ay doom te doo doon góor. Ndax nit ki mën ngaa sëy ak sa soxna, nga ndox mi baax, doom sosoo fa. Waaye soxna si xam na ne bu baax a baax a baax yow mii doo góor. Waaw, léegi nag képp koo xam ne néew doole kàttanug sëy dalaa sonal, li ma lay jox da nga koy jëfandikoo fasaase fa ngeen commencé gis résultat yi.
Maanaam moom daal du plaisir daal.
Nekk na loo xam ne du la def bopp buy métti, du la def biir buy métti, du dawloo sa biir, amul benn effet secondaire, te weesuwul lu dul arxuaanu Yàlla ji. Man leen lu may liggéey arxuaan lay doon. Amul leneen bu ma naree liggéey leneen lu dul arxuaan, bis boobu Yàlla bu ma ko fekke. Wallahi sama lépp arxuaan la.
Maanaam benn yoon la koy faju wala da ngay faju maanaam jamono bu nekk?
Traitement lay doon, butéel bi traitement la boo xam ne 7 fan nga koy jëfandikoo, jeex na ci yow. Nekkul loo xam ne sax soo ko jëfandikoo ba noppi bu ëllëgee da nga koy soxlawaat.
Soxlawaat.
Déedéet, moom da koy dindi ci yow ba mu jeex tàkk. Li may wax nii nag, képp koo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi ciy sikk sàkka, jërul ngay woote, jërul ngay ñëw. Waaye ñi nga xamante ne si suñu borom dogal na ne yàgg nañ koo jëfandikoo, ndax garab gi nekkul loo xam ne bi set dafi am, dañ koy day jeex. Dama koy am di ko jeexal.
Amul stock daal, amul stock.
Amul, déedéet. Ba nii may waxee yow nii, li fi des lu néew la. Loo xamante ne si ñu ñoo xam loo xamante si bu 100 nit bëggoon, dama leen di renvoyer ne leen, parce que li fi des matu ko. Waaye ci kàttanu Yàlla, képp koo xam ne jëflante si ak moom, bisimilah, bu la neexee booy ñëw di ko jël si, mën nga indaale sa soxna. Néeg baa ngi fi, ma jox la nga xool, nga essayé. Ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Loolu de li xale yi naan.
Du ma ko defalal mukk nag koo xamante ne si nag moom day fo. Ndax samay bàkkaar damaa doy sëkk. Waxuma laa nag bàkkaari keneen.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Sëriñ bi nag, xam naa sax waxtu bi léegi mu xëcc jëm ci jeex. Mbokk yi, ñoo ngi leen fàtte ba léegi nii ñoo ngi ànd ak sëriñ Fallou Diop Kalsan, di ñaan ko Yàlla mag boobu. Sëriñ bi, bu ñuy jugee ci loolu nag, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy mbirum noob. Mooy waaye dencante wala nit koo xam ne tey day liggéey ak patron, mu bëgg lu dox seen diggante ba mu gën a neex. Boo ñu doon dikkal tey ci loolu, loo ñuy wax?
Waaw, noob nag nekk na loo xamante ne si xam-xam la. Xam-xam bu wér.
Ndax noob moom dégg naa moom ñëpp d'accord nañu ci moom yaa ji man.
Waaw, mën naa ci lu bëri nag.
Waaye nag te man da nga siy joxe ay heure moo tax.
Waaw, man sama nopp gën ngaa bëri du weesu 48 heures.
2 fan.
2 fan.
Tubarkalla.
Gën ngaa bëri du ko weesu. Waaye nag nopp dafa nekk loo xam ne liggéey la boo xamante ni boo doon wut 100 sëriñ, wallahi wal qur'aan, ña ko ci man du mat 10. Daa doon liggéey bu jafe-jafe-jafe, ndax ki ngay noob faaw nga xam ana lan mooy tabiaam, faaw nga xam biddiwam ban heure lay leer, ban heure lay lëndëm, faaw nga xam sax moom ban heure lay tëdd di dallu di nelaw. Ndax noob gi gën a wér dëgg-dëgg bi ñu koy liggéey, heure bi nit ki dallu lay doon. Te nit ki nag mën ngay noob nit juum ca la ngay juum, far ñoom ñaar ñu gën a tàqali ko. Bëri waa ne nit ñëw na ci ma ne ma sëñ diw, damaa demoon ci sëñ diw nangam nangam ngir mu may noobal, waaye nag fa ca laa gën a ci daa mel dañoo gën a tàqali ko. Lu ko waral mooy ñàkk xam yoon wa ngay jaar. Noob nag nekk na loo xamante ne si képp ku ma ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allah, bu dee soxna la, da nga ko jël, koo koy xëccul dana bàyyi.
Tubarkalla.
Waaw, koo koy xëccul dana bàyyi. Bu dee da ngaa am njiit, patron boo xam ne da ngeen di jëflante ci wàllu place wala ci wàllu entreprise, lu mën di doon, bëgg nga gis nañ moom ñi ngi lay yàq seen diggante yéen ñaar, bu ñu la ko liggéeyalee ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, yow yaa fay toog. Képp ku la fa bëgg a jëlee, yéenay ànd. Uqudu ma'al qaa'idiina lay doon, da ngeen di toog ànd fa toog, ñu bëgg la faa jëlee, ñoom ñu dem bàyyi la fa. Waaye kenn du mën a yow dara. Waaye nag la may wax rek, weesuwul Alxuraan ji. Du sacrifice, du dara. Alxuraan Yàlla ji kese la. Ndax maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, lépp mi ngi ci Alxuraan ji.
Tubarkalla.
Te du passé 48 heures.
48 heures, 2 fan.
Te képp ku ci sikk sàkk nag, damay wax rek, mën ngaa toog. Te képp koo xam ne tamit dem nga fu ne, def nga lu ne, maa ngi lay tàllal loxo ne la ñëwal.
Tubarkalla.
Boo ñëwee, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, résultat bu leer nañ ñi da nga ko fi amee.
Tubarkalla.
Incha Allahu rabbi.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Mbokk internet bu Jàllale TV, xam naa sax sëriñ bi am na benn question boo xam daf ñaa dab, mooy mbirum këyit. Xam naa rek moom la ñuy tëjee, bu ko defee nga baax ci suñ mbokk Modou Modou yi nga xam ne yàgg nañ bitim réew, mënu ñoo ñëw bàyyi fi seen soxna yi, ñii ñoo ngi bëgg a dem, ñii biir réew mi sax ñu ngi fi jënd këyit mu të sotti. Sëriñ bi, këyit moom looñ ciy baaxee?
Waaw, xam nga fi mu ne ni këyit buñ ko waxee rek, ñu bëri dañu xeen xel day dem ci bitim réew, te déedéet, am na ñu nekk ci Sénégal bëgg a tukki te mënuñoo dem. Yoonu États-Unis yi xew fan yi nit ñi di fa jaar, am na ñu bëri ñoo xamante ne si maanaam suñ borom dimbali sama loxo lañ jaar. Ma li ñaanal leen ñu àgg nañ ba dugg.
Tubarkalla.
Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. 41 jours du ma ko liggéey ci loolu.
40 fan ak
41 fan du ma ko liggéeyal nit mukk mu toog 41 fan te am la may sàkku amu ko.
Tubarkalla.
La muy sàkku su ko amul rek ca kooku lay doon, waaye newul ci man.
Ñëw ci yow.
Newul ci man.
Waaw, te nag nit ki bu ñëwee dinaa xool ba xam ndax lu da ko war a am wala waru koo am, ndax du ñëpp a war a ami kayit. Su ko waree am moom, ci kàttanu Yàlla suñu Borom, incha Allahu rabbi, liggéey bu gàtt lay doon.
Tubarkalla.
Waaw, liggéey bu gàtt lay doon. Waaw, incha Allahu rabbi.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Mbokk internet bu Jàllale TV, xam naa nag lu ñu mayoon ci waxtu jeex na tàkk. Bëgg nañ sax waxtaan yeneen pàcc, ndax moom xeet yi muy jëfandikoo wala yi muy faj bari na, wala yi muy ñaan Yàlla bari na. Waaye nag bu ko defee rek dañuy joxante dig daje, bu ko defee ëllëg ñu gën cee yaatal. Wéy leen di ñu topp, ngeen abonné, bu ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën soo jot, incha.